بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi. Ni ngeen ko gisee, nu jataayoog Sëriñ Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ñëpp di ko ñaanal yàgg ak wér ak kàttan gu mu àggalee yéeneem ci liggéey bi nga xam ne magam ju baax ji moo ko ko jox, Cheikh Mouhamadul Lamine ibnul Fadil Xaadimu Rasul, xalif général de Mouride. Xam ne bi mu toogee rek la jël Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi def ko muy jawriñam, jiital ko ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal nii. Te ñëpp xam nañ ne def ki ko sëriñ bi def jëwriñ ak yéeneem jim ci am, yaatal na liggéey bi yaatal goo xam ne yegg na ci jël Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Abdou Khadir def ko mu nekk jëwriñaatam, féetale ko ak mbooloo mi nga xam ne ñoo saytu seetal dëkk bi at mu jot bu màggal gi jub si. Loolu mooy li waral jataay bi. Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif mi ngi nii toog ak jëwriñ ñi mu baaxoo àndal ci liggéey bi. Loolu nag moo waral jataay bi nga xam ne moom la ñuy def bu màggal gi jublu see. Cheikh Mouhamadou Lamine na mu ko defee woon day yeesalaat ndigal li ci Serigne Mouhamadul Muntaxa, moom itam mu joxaat Cheikh Bass ndigal. Cheikh Bass daal di woo Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif, ñu daal di wéyal liggéey bi ni nga xam ne ñu lañ ko defee woon daaw jéeg ak daaw, fas ko yéene defe noonu ren. Loolu moo waral jataay bi. Kon dañuy daal di fas yéene ànd ak Serigne Mouhamadul Muntaxa ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Lamine ibnul Fadil Xaadimu Rasul, mu joxe kàddu soññeem ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine nga xam ne joxoon nañu ndigal ba noppi ci liggéey bi. Loolu moo tax waxtu wu ne ñu war ko yeesal ñun ci suñu bopp, suñu pëstéefu bopp, di yeesale ci li nga xam ne moom la bëgg ci dëkk bi, santaane yi nga xam ne moom la bëgg ci dëkk bi. Mu waraloon ca fan yee sëñ daara yi ñëwoon fi, mu àndoon nag ñoom ci liggéey ba. Tey jii itam Sëriñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Qadir moo tolloon ci waajal bis bu mag bu rëy bii di ni ci suñ kanam, ñu war ko waajal ci wàllu gune, wàll gii nga xam ne moom la Cheikh Bass féetale nag Cheikh mii muy Cheikh mu Cheikh Abdou Latif mu Maam Mor Jaara. Wàll gi mu ko féetale nag moo di setal. Loolu nag man ma di ci yeesal sama lépp, sama njëbbal, sama cant, sama pëstéef, ndax xelum Cheikh Mouhamadou Lamine mi demoon ci man rek ba am ci man yaakaar ne taalibe laa, jàppe mu taalibe. Loolu moom aju faju rek la ci man, ndax noonu rek laa ko bëggee. Bu ma wëlbatikoo nag ñi ma sama mbokki taalibe yi, ñoom seen bopp ci ñu boole ma ci seen bopp, def may seen mbokkum taalibe. Loolu wax dëgg Yàlla dana rëy ci man lool, dana sedd sama xol guy, dana daal sama xel, dana ma ñemeloo, dana ma soññ. Rawatina soññ bi nag moo ci am solo. Nga wax ne nit ki ko soññ ci li koy jëriñ, kooku rek ko dimbale. Te ñoom ñu ngi may soññ bu baax a baax a baax. Jàppe nañ mu taalibe, jàppe nañu mbokkum taalibe, loola doy na sëkk. Kon bu liggéeyu sëriñ bi ñëwee, seen xel demaat ci man, bëgg ma àndaat kook ñoom, loola danaa ci sant, danaa ci bég lool, danaa ci sant lool, dana dolli sama yaakaar lool itam. Kon loolu moo waral Kàddu yii moo waral kàddu yii war a jëm ci fàttali liggéey bii nga xam ne dara jiituwu ko ci bis bii, bis bu rëy bu màgg bii nuy waajal, muy setal. Kon noo ngi koy fàttali bokki taalibe yépp, waaw, ñépp, waaw, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk ñi borom tawfeex yi nga xam ne ñoo dëkk Touba, di dëkkandoo yi, ñoo ngi koy fàttali ñépp. Ñépp nag delloo ci seen xel, xam ni set amee njariñ, ñu fas yéene ci liggéeyal sëriñ bi. Ñépp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, na ko ñépp bàyyi xel. Nu waaye mën rek ci wàllu setal, na ca am pas-pasu liggéeyal ci sëriñ bi. Ndax setal kat, set moom ku ne xam na ne dara jiitu ko. Set moom dara jiitu ko. Rawatina ci nag jëmee ko ci dëkk bu sell bii, dëkk bii nga xam ne bu ñu xamoon lu Sëriñ Tuubaa bëgg lu bokk ci àdduna, kon dëkk bii lay doon. Waaye Sëriñ Tuubaa bëggul lu boroomam. Waaye nag mbuut moomu am ci dëkk bi, moo ko boroom, moo ko ci boroom, moo ko boroom jox, moo tax mu mel ne bu amoon lenn lu muy bëgg ci àdduna, kon dëkk bi rek lay doon.